Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu bu baax ànd bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun jamono bu nekk. Di wax ngeen gën di wéy di abonné ak di yaatal vidéo yi ngir njariñ li mën a yaatu ba daj fépp, ngir lool rek mooy suñu yéene, muy ñëpp jariñ ci. Comme niñ ko doon defee, mooy dañuy toppaat leçon yi nga xam ne moom lañ doon jàng, surtout ci taarix bi moom lañ koy njëkkee incha Allah. Niñ ko defee ci alxarb al alamiyatul ula, def ko ci lu ci mel ne usbatul umam, sawratu rusiya, al umamul mutahida, ba ci al xarb al alamiya thaniya. Noonu lañ koy defee tey ci suñu leçon tey bi, mu doon ñaari leçon yoo xam ne dañ koy boole parce que dafa am alaaqa, muy xarakatu adamul inxiyaaz ak alxarbul barida. Ñaari leçon yi incha allahu rabbi moom lañ bëgg a muraajaa, toppaat ko tey incha allahu rabbi. Di ñaan képp koo xam ne yaakaar ngeen ne bu ngeen ko yónnee vidéo yi mu jariñu ci, ngeen yónnee ko incha allah, surtout ñi nga xam ne dañuy def bac arabo islamique bi. Di ñaanal bépp candidat aussi Yàlla defal leen ndam ci examen yi nga xam ne moom lañ jublu, muy ñu am bac bi avec des mentions yu kawe kawe yu kawe lool seen jot incha allahu rabbi. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Gannaaw loolu dañuy dugg ci leçon bi, njëkk a def benn taarif ci xarakatu adamul inxiyaaz. Xarakatu adamul inxiyaaz benn xaraka la wala bokk benn kuréel la, benn yëngatu la boo xam ne mi ngi doon am, waaye siyaasiya la, maanaam ci politique la doon dox, te it dafa doon loo xam ne duwaliya la, nekkul ne benn réew rek moo ko doon incarné wala moo ko doon amal, mais réew yu bari ñoo ko doon def. Te it kañ la feeñ? Jamono bi mu feeñ mooy jamono bi nga xam ne mooy moom la alxarbul barida di déroulé, waaye tamit réew yu baree bari bokk ci xaraka boobu, mooy ci kuréel googu noonu réew yu baree bari bokk ci. Te la taxoon ñu bokk ci, liñ doon xeex mooy kenn ku ci nekk am liberté wu bañ a bokk wala bañ a adhéré wu ci benn ci ñaari doole yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ñaari puissance yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Ñaari puissance yi nag ñaar yi la: benn bi mooy ar-Rasumali te al wilayatul mutahida al amrika jiite woon ko, ak ashuyu'i yi mooy istiraki yi te al ittihad as soviétique jiite woon ko. Ñaari doole yooyu ñoo fi nekkoon ginnaaw bi nga xamee ne al harb al alami athaniya jeex na, ñaari doole yooyu ñoo fi nekkoon. Léegi nag am ñoo xam ne ñoom dañoo bëggoon a neutre, bëgguñu bokk ci benn ci ñaari camp yooyu. Ñooñu ñoo doon def xarakatu adamul inxiyaaz, ñooñu lañu woowee al alam as-salis. Bu ñu xoolee taarixu sos gi, mooy ban jamono lañ ko sos, dafa jaar ci ay martaba yu baree bari, ay maraxil. Bu ñu xoolee, am na benn mu'tamar bu ci joué rôle bu am solo, muy mu'tamar Bandung, te mu amoon 1955, amoon ci benn dëkk bu ñuy wax Indonesia. Am mu'tamar bu ñuy wax it aussi Belgrade, te mooy bi nga xam ne moom lañ ko sosé rasmiyan, mu amoon ci dëkk bu ñuy wax Yugoslavia. Loolu nag mi ngi amoon atum 1961. Bu ñu xoolee sax siyaat mooy personnage yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci sos gi, ñoo doon incarné affaire bi, mbir mi, maanaam ñoo ko porté woon, doon ko doxal. Ñi te it idée bi ki mu njëkk a jóge sax mooy ki nga xam ne mooy Jawahir Lal Nehru, moom Jawahir Lal Nehru, te it mu nekkoon ci dëkk boobu ñu naan al Hind, Inde. Am it keneen ku siiw koo xam ne moom lañuy wax Jamal Abdul Nasir, te mu nekkoon Misra. Am ku ñuy wax Tito, te mu nekkoon Yugoslavia. Am ku ñuy wax Sukarno, te mu nekkoon Indonesia. Am ku ñuy wax Nkrumah, te mu nekkoon Ghana. Ñii ñooy personnage yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci xaraka bi, ñi nga xam ne ñoo porté woon mbir mi doon ko amal. Bu ñu xoolee objectif yi taxoon nag ñu amal xaraka boobu, mooy adamul inxiyaaz, mooy adamul indimaam ila ay xalfin askari, mooy bañ a adhéré wu benn ci ñaari camp yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, muy NATO ak Warsaw, nga xam ne mi ngi amoon ñi ko jiite woon bopp mooy al wilayatul mutahida al amrikiya ak al ittihad al soviétique. Bokk na ci objectif yi mooy ixtiraam siyaadatu duwal wa istiqlaaluha, mooy réew bu ci nekk ñu am liberté wala boog ñu mën a respecté seen doxalin ak tamit seen liberté. Munahadatu al istimar wal ixtilaal wa daamu xarakaat taxarur al watani bokk na ci seeni objectif, mooy seeni ahdaaf, mooy ne ñu jëlee fi al istimar, waaye tamit liberté am, réew yi kenn ku ci nekk di mën a doxal sa bopp, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy amal ay yëngu ngir libérer seen peuple wala ngir libérer seen réew, ñu mën leen a dooleel. Nason sila.
An-nawawi, nga xam ne dañ fiy jëlee lépp lu jëm ci wàllum arme nucléaire. Wa ta'ziz salaam al alami, dooleel jàmm ji nga xam ne moo nekk ci àddina bi, ñu fexe ba mu gën a yokk. Loolu bokkoon na ci seeni ahdaaf. Iqaamat alaqat duwaliya adila wa mutawazina, ñu fexe ba réew yi am ay relation yu rafet rafet, waaye yu équilibre, yoo xam ne kenn du gaañ kenn, kenn du lor kenn. At taawun bayna duwal junub li taxqiq at tanmiya al mustarika, mooy réew yi mën a dimbalante, surtout réew yi nga xam ne ñooy duwalul mutaxalifa yi, mooy duwalul naamiya yi. Duwalul naamiya yi nag, pour nga gën ko comprendre de manière simple, mooy da ngay jàpp ne mooy réew yi nelaw, mooy ñi nga xam ne yeewooguñ, ñi maanaam développé guñ, daanaka pareeguñ, ñooñu ñooy duwalul junub yi. Ñooñu noonu nag, pour ñu jàppalante seen biir ba mën a avancer, loolu bokkoon na ci seeni ahdaaf. Bu ñu xoolee seeni principe, surtout ci mu'tamar, mooy congrès ba nga xam moom la ñuy wax mu'tamar Bandung boobu noonu, am na ay principe yoo xam ne laloon na ko. Yooyu bokk na ci adamu tadaxul fi suuni ad daaxili li duwal, mooy bañ a dugg ci problème mu réew, maanaam réew bi amee problème, comme ca dugalut bu mu ca dugg, mooy bul dugg ci problème mu jàmbur, comme ni yenn réew yi di def yu mag yi. Ba noppi ixtiraamu wahdatul araadi wa salaamatiha, comme it yenn siyaasa yi nga xam ne yenn réew dañ ko doon def, muy dugg ci benn réew, séddale ko ñaar, tàqale leen, ñi nekk fii, ñi nekk fii, comme niñ defoon lu ci mel ne Corée ak yu demee noonu. Loolu it jóge fi, mooy réew bu ci nekk doon benn, waaye jàmm am fa. Almusaawaat fil siyaada, mooy ñu yamoo ci wàllum doxalin ni ñuy gouverner. Alxallu silmi li nizaat, ñu fexe ba jële fi maanaam musiba yi ma bu ma ko mën a tuddee noonu, wala ñàkk déggoo gi doxoon ci diggante réew yi, waaye ñu teg ko ci jàmm, bañ ko teg ci doole, mais ñu defee ko maanaam ñu résoudre problème bi, mais teg ko ci paix, ci mooy ci jàmm. Waaye daamu xuququl insaan wala adala ad duwaliya, ñu fexe ba dooleel nit ki mu mën a am liberté, mën a am àqam ak yelleefam, waaye loolu lépp ñu teg ko ci ak maandute, bañ ko teg ci ak tooñaange diggante réew yëpp. Bu ñu xoolee, am na mu'tamaraat yoo xam ne ñoo ci gën a siiw, mooy mu'tamar Bandung dañ doon wax sànq, te moom mi ngi amoon atum 1955, amoon ci dëkk bu ñuy wax Indonesia. Bokk na ci foofu nag ci la fikra bi commencé di tasaaroo, mooy fikra at taxarur yi, mooy adamul inxiyaas boobu noonu. Te it bokk na ci seeni principe mooy ku bëgg a neutre, neutre. Belgrade benn mu'tamar la moom it, mi ngi amoon atum 1961, amoon ci dëkk bu ñuy wax Yougoslavia. Te it li taxoon ñu def ko bokk na ci taasisu rasmi lil xaraka, mooy xaraka bi ñu daat koy sos rasmiyan, mooy doon lu ñu reconnaître. Am na benn mu'tamar bu ñuy wax al mu'tamarul qahira, boobu mi ngi amoon atum 1964, te it mi ngi amoon ci dëkk bu ñuy wax Misra. Bokk na ci loolu daamu xarakaat taxarrur, mooy ñi nga xam ne ñooy def ay yëngu ngir libérer seen peuple wala dara, ñu doole leen. Am beneen mu'tamar bu ñuy wax Sharm Sheikh, boobu mi ngi amoon atum 2009, amoon ci dëkk bu ñuy wax Misra encore. Foofu it la taxoon ñu def ko mooy taxdiidu wala bokk tajdiidu dawrul xaraka fil alam al xadis, nga xam ne dañuy yeesal xarakaatu taxarrur yooyu doon am, ñu fexe ba yeesal ko ci alam bi nga xam ne surtout ñi nga xam ne dañ doon soog a dabe. Waaye bu ñu xoolee rôle bi nga xam ne xaraka bi doon na ko amal xilaalal xarb al barida, mooy diiru guerre froide bi, mooy alxifaas ala al istiqlaal as siyaasi li duwal naamiya, mooy ñu fexe ba duwal yi nga xam ne duwal mutaxalifa la, seen politique ñu am ci liberté wala ñu doxalee ko nañ ko bëggee, ci lu dul ñu leen di forcer yeneen i politique wala yu demee noonu. Al wuquf didda duxuuti wal haymana min tarafil quwatayni al ulmayni, nga xam ne dañuy taxaw contre pression bi nga xam ne moo doon am ci ñaari puissance yi fi nekkoon, muy al wilayatul mutahida al amerika ak al ittihad as soviétique, nga xam ne yeneen réew yi dañ doon am pression ci ban kuréel wala ci benn camp ci ñaari camp yooyu ci lañ war a bokk. Waaye taqdimu nafsiha ka quwwatin salisa, nga xam ne dafa mel ne kon xaraka boobu mooy adamul inhiyaaz boobu, boo xool day mel ne moo doonoon troisième puissance ci monde bi, parce que ñaari puissance yooyu ñoo fi nekkoon, mooy al wilayatul mutahida ak al ittihad as soviétique. Léegi ñeneen ñi nga xam ne dañoo neutroon, ñoom ñoo boole woon seen bopp, tudde woon xarakatu adamul inhiyaaz. Kon ñooñu day mel ne ñoom ñoo nekkoon troisième puissance bi, ndax ñoom liñ doon dox mooy fexe ba Jàmm am ci àddina bi, waaye maanaam mbir yi mën a def, mën a am équilibre. Bu ñu xoolee nag dawrul xaraka ba'dul xarb al barida, loolu liñ doon wax sànq mooy ci diir bi. Mais nag après guerre froide bi, lan lañ def ñoom? Lan moo doon seen rôle? Atasaddi lil awlama gayra al adil, nga xam ne awlama bi nga xam ne da doon am tey teguwul ci ak maanute, maanaam kumba am ndey, kumba amul ndey, loolu noonu ñu fexe ba du am. Almutaala bi islaahi an nizam ad-duwali, mais aussi doon def ay jéego ngir nizaamul alami yi wala duwal yi mën a ñoŋ, mën a gën a baax, maanaam defaraat ko ba noppi. Daamul xadi al Palestine, dañ doon doole aussi xadiya Palestine, ad difaa ani manaax wa tanmiyat al mustadama, mais aussi doon protéger maanaam climat bi nga xam ne mooy climat mondial bi. Léegi ci gàttal, xarakatu adamul inxiyaas, li ko taxoon a jóg mooy ñaari puissance yi fi nekkoon, ñoom bëgguñoo bokk ci benn camp. Léegi il fallait que kon ñoom li ñuy def mooy neutre, te bu ñu neutre faaw ñoom ñu jëfandi, maanaam ñu war a jëflante seen biir. Li doon seen rôle dëgg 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 mooy indi jàmm ci àddina bi. Li doon seen rôle dëgg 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 mooy fexe ba réew bu ci nekk mën a demal sa doole bopp. Li demoon seen rôle dëgg-dëgg mooy jàppalante seen biir. Ñooñu la ñuy woowee al alamu salis. Bu ñu xoolee nag xarbul barida, xarbul barida mi ngi tàmbalee 1947 jàpp 1991. Am na ñuy wax sax 1945 jàpp 1991. Waaye li ci ëpp solo mooy nga xam lan mooy xarbul barida ba noppi. Xarbul barida, comme ni nga ko déggee, benn guerre la bu ñu nee guerre froide, mooy guerre boo xam ne ci terme bu gën a simple pour ñu mën ko comprendre mooy ne nga fekkoon tey ñaari nit ci mbedd mi ñu taxaw ne dañuy xeex, mais li nga taxaw lépp di leen seetaan de A à Z, da ngay gis ne kenn ci kenn yëkkatiwul loxoom dóor moroomam. Ñoom daal dañuy taxaw di joxañante, wala kenn ku am ku taxaw seen diggante ñuy làqatonte ci ginnaaw, mais kenn du dóor moroom ci. Bu yàggee lan ngay wax? Ah, ñii seen xeex bi moom sedd na di. Lan moo tax? Mooy kenn yëkkatiwul loxoom dóor moroom. Loolu mooy xarbul barida. Xarbul barida comme genre boobu la, mooy al wilayatul al mutahida moo doon guerre ak al ittihad as soviétique, mais kenn ci ñoom ñaar jëlul armeem dóor moroom ja. Lan lañ doon def? Dañ doon guerre ci ay idée, maanaam guerre idéologie la, su ma ko mënee tuddee noonu. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne alxarb al alamiya athaniya jeex na. Lan moo tax ñu amal ko dana leer incha Allah. Bu ñu xoolee ci taarif alxarbul barida, mooy li ñu doon wax sànq, mooy guerre la boo xam ne benn jàmmaarloo la boo xam ne nekkul mubasharatan, lakin xayru mubashara. Lan ci diggante kan ak kan la amoon? Ci ñaari puissance yooyu la woon, muy al wilayatul mutahida al amerika, ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon jëfandikoo benn nizaam bu fi nekkoon muy rësumaal yi, ba léegi mi ngi fi, ak libéral yi, ak ñii nga xam ne ñooy al ittihad as soviétique yi, ñoom doon jëfandikoo benn nizaam muy nizaam bu ñuy woowee shuyuiya, te mooy istirakiya ba tey encore. Kon da ngay gis ne ñaari nizaam yooyu ñoo doon xeex, kenn ku ci nekk bëgg sa nizaam daal di not ci àddina bi. Loolu rek la woon. Moo tax mu ne la lam taqa baynahuma xarbun askariya mubashara, nga xam ne nekkutoon ne kenn ku ci nekk da ngay indi sa armée ñu xeex, déedéet. Lakinaha kaanat xarbun siyaasiya iqtisaadiya ay idéologiya askariya bil wikala, mooy dafa nekkoon ci côté politique, nekkoon ci côté économie, nekkoon ci côté idéologie, nekkoon aussi ci côté askariya, maanaam ci point yi lañ doon guerre, seen guerre ci point yi la aju woon. Ci gàttal, buñ nee siyaasiya tey mooy comme kenn ku ci nekk dafa am politique boo doon mëne. Ñi nga xam ne ñooy alwilayatul mutahida al amerika nekkoon seen nizam bu ñuy wax Somali, mooy libéral ya, am ñi ñuy wax al ittihad as soviétique nekkoon seen nizam bu ñuy wax shuyu'i, mooy sirakiya. Ñoom dafa am politique bu ñu doon mëne. Ci côté économie aussi, ñii dañoo nekk ci Somali, ñi nekk ci shuyu'i. Bu ci côté idéologie, mooy wàllum idéologie, kenn ku nekk dafa am say afkaari bopp. Ci côté askariya, kenn ku ci nekk dafa am, mais askariya bil wikala, mooy kenn ku ci nekk dafa am réew yoo xam ne ñoom nga doon campagne pour ñu bokk ci sa camp. Léegi nag loolu dafay aju yow nga jàppale leen. Léegi ñaari réew yooyu wala réew yooyu noonu, ñii dañuy far ci fii, ñii far ci beneen camp bi. Noonu la demee woon.
Bu ñu xoolee ci asbaabu alxarbul barida, mën nañ ko séddale ci point yu bari la, mais mën nañu indi mooy al ixtilaaf al idéologie, mooy wuute gi nga xam amoon na ci wàllum idéologie, ak tamit mu doxoon ci diggante bayna rësumali wa shuuiya, mooy diggante rësumali ak shuuiya. Waaye sibaaxu saytara ala al alam ba'da xarb alami thani, nga xam ne ginnaaw deuxième guerre mondiale, ñaari puissance yooyu kenn ku ci nekk dafa bëggoon a yilif àddina bi. Loolu bokkoon na ci li ko waral. Su sixa ba'da taxaluf al muwaqat fi l xarb al alami thaniya, ginnaaw bi nga xamee ne xarbu alami thaniya jeex na, ñoom ñaar kenn ku ci nekk da doon am manque de confiance ci moroomam, ginnaaw bi nga xam ne amoon na benn déggoo boo xam ne temporaire la bu amoon seen diggante ginnaaw xarbu alami thaniya, mooy deuxième guerre mondiale. Bokk na ci asbaabu xarbul barida ba tey taqsim Europa ila manatiq, maanaam Europe dafa séddalikoon presque ci ñaari Europe, mooy ci niñ ko mën a tuddee, mooy benn partie bi dañoo àndoon ak al ittihad as soviétique ci nizaamam muy shuu'i, beneen partie bi ànd ak al wilayatul mutahida al amerika ci nizaamu rasumali. Waaye bokk na ci asbaab bi ba tey mooy rafdu Amerika intisaaru shuu'iya. Amérique bëggutoon shuu'iya daal di tasaaroo ci àddina bi. Loolu tax na bokk na ci asbaabu alxarbu albarida. Bu ñu xoolee nag ci maraaxilu alxarbul barida, jaar na ci ay marxala yu bari, mën nañ ko tënk ci ñaar, mën nañ ko tënk ci ay marxala yu bari aussi. Bokk na ci mooy fi mu tàmbalee, bu fekkee da nga jàpp ne 1945 ba 1991, wala nga jàpp ne 1947 ba 1991, da ngay jàpp ne léegi 1947 wala 1945 ba 1951 mën nga ko jàppee première marxala bi, 56 du moins man mooy première marxala bi. Foofu fi la mbir yi gënoon a méttee, maanaam jàmmaarloo bi fi la gënoon a méttee. Bokk na ci la ci xew lu baree bari, lu bari xew na ca, waaye mën nañ ci jàpp ne mooy tàmbali ma xarbul barida bi, ak tamit bi nga xamee ne ñi ngi sos camp yi, maanaam alliés yi ñu ngi def ay alliés, kenn ku ci nekk di xool kan nga ban réew ngay xëcc mu bokk ci yow. Waaye tamit ay azmaat yu baree bari xew na ci, yu ci mel ne al azmatu wala boog azmatu Berlin al ula bi nga xam ne ci la ñu defoon, maanaam al ittihad as soviétique ci la defoon benn xisaar, daat koy daal di, maanaam xisaar buñ ko waxee mooy nga wër benn mbir ba nga xam ne comme nu ma ko mën a expliquer, mais mooy maanaam nga wër ndomba, wër ndomba lañ ko mën a tuddee, mooy bi nga xam ne wër na ndomba Berlin al-Gharbiya. Waaye ci atum 1949 ci la ñu sos Allemagne bi nga xam ne dañ koy woowee benn bi Allemagne al ittihadiya ak beneen Allemagne ad démocratiya, nga xam ne ci la ñu def Berlin moomu daal koy def ñaari ñaar, daal koy xaaj ñaari réew buñ ko mënee tuddee noonu. Beneen bi ci des ci azma di ba tey al azmatu al kuriya bi nga xam ne al wilayatu al mutahida ak al ittihad as soviétique ñoom dañoo dikk ci Corée daal koy def ñaar, ñii ànd ak Corée du Nord, ñii ànd ak Corée du Sud, comme noonu lañ ko defoon. Waaye bu ñu xoolee aussi te it bala ñuy jàll ci azma Corée boobu noonu, boobu mi ngi duré 3 ans, mooy mi ngi tàmbale woon 1950, mi ngi jeex 1953. Fekk boobu al ittihad as soviétique moom Corée al chimaliya la doon jàppale, al wilayatu al mutahida dikk di jàppale Korea al janubiya. Ba tey bokk na ci azma yi nga xam ne gën na ci fees mooy azmatu Berlin asaniya, ndax azma boobu ñaar la woon. Azma asaniya bi nag mi ngi tàmbale atum 1955. Bokk na ci azma yi ci gën a fiisaat aussi azmatu al kubiya. Kon yooyu bokk na ci azmat yi nga xam ne gën na fees ci alxarbu albarida. Te boo xoolee azmatu Berlin asaniya boobu ak azmatu al kubiya mën nga ko boole presque ci deuxième marxala bi nga xam ne xarbul barida jaar na ci. Mën nga ko boole foofu, mooy ginnaaw bi nga xam ne Staline bi nga xam ne moo doonoon njiital al ittihad as soviétique gaañu na ci atum 1953, ginnaaw bi nga xamee ne ki ko wuutu moo doonoon Nikita Khrushchev. Nikita Khrushchev nga xam ne moo mujjoon doon njiital al ittihad as soviétique, daal di dikk nag daal di fekkante ku ñuy wax ar rais mooy Eisenhower bi nga xam ne mi ngi fi nekkoon 1960 ba 1952 ba 1960, ak tamit Kennedy. Ñooñu ñoo xawoon a jamonanteel. Ñooñu nag bi ñu dikkee ñoom seen politique Dañ def maanaam mbir yi tension bi dafa wàccoon, nga xam ne dañ doon commencé jàmm di commencé dellusiwaat. Ndaxte Nikita Khrouchtchev moom bi mu dikkee fekk na al Ittihad as-Soviétique yi nekkoon ci ay jafe-jafe, affaire yi metti woon lool. Léegi nag bi mu dikkee moom politique am moo doonoon fexe ba al Ittihad as-Soviétique yi maanaam amaat doole bi nga xam ne moom la amoon, waaye tamit nekkaat ci position bu baax bi nga xam ne ca la nekkoon. Politique boobu nan la ko doon defee? Mooy fexe na ba askan wi commencé di am liberté di mën a wax seen xalaat ci doxalin réew mi, mais aussi di xam li xew ci réew mi. Mais aussi politique boobu daf leen yóbbee ñu dem ba faible ci seen doxalin, mooy dañoo dem ba mënu amatuñ saytar bu mag ci bu mat sëkk ci doxalinu réew mi, mooy ne xaw nañoo faible, ma état bu faible la quand même, te niñ ko mën a comprendre. Bokk na ci aussi li gën a fees ci marxala bu mujj bi, mooy marxala ñaareel bi, muy arrêté gi nga xam ne arrêté woon nañ ko, essayé gi nga xam ne doon nañ ko essayé, maanaam lu aju ci wàllum arme nucléaire yi. Loolu it bokk na ci li ci gën a fees. Bokk na ci li ci gën a fees mooy xarbul Vietnam bi nga xam ne mu ngi amoon atum 1954 ba jàpp 1975, nga xam ne français yi bi ñu dikkee dañ leen a dominé woon, américains yi dikk aussi ñu def leen comme noonu. Loolu bokk na ci li ci gën a fees. Waaye bokk na ci li ci gën a fees aussi intisaar asliha an-nawawi gi nga xam ne dañ ko doon aaye, maanaam lu jëm ci wàllum arme nucléaire dañoo commencé woon di aaye ngir mu tasaaroo, parce que loolu dafa bokkoon ci li nga xam ne mën na indiwaat troisième guerre mondiale. Te boo xoolee loolu ñu doon tere noonu ngir arme nucléaire yi bañ a tasaaroo, dañ ko def benn déggoo boo xam ne mi ngi amoon ci diggante al wilayatul mutahida al amérique ak Ingilterra ak al ittihad as soviétique, te moo ngi amoon atum 1968. Kon ci gàttal, buñ ko bëggee tënk ci mazahir yi, mooy yiñ doon wax léegi, mooy dafa am lu ñu woowee NATO, mooy ci ñaari maaskar yooyu, benn bi nekkoon ci al ittihad as soviétique te mooy Warsaw, benn bi nekk ci al wilayat al mutahida al amérique te mooy NATO, nga xam ne ñu ngi ko sos atum 1949. Xalfu Warsaw 1955, kan moo ko jiite woon? Al ittihad as soviétique. Bu ñu xoolee ci xarbu wikaala bi, mooy xarbu Korea boobu ñu doon wax sànq te mu amoon 1950 jàpp 1953, ak xarbu Vietnam bi nga xam ne 1955 jàpp 1975, ak guerre bi nga xam ne ñu ngi amoon Afghanistan nekkoon 1979 jàpp 1989. Yooyu mooy kii bi xurub yi. Bu dee azma di nag mooy azmatu Berlin bi nga xam ne 1948 jàpp 1949, ak azmatu asawarix fii Cuba, mooy bi nga xamee ne al ittihad soviétique jamono boobu yaakaar naa ci la doon jëmale sawaarixam yooyu, jëmale ko al wilayat al mutahida, te mujj gi mu retiré ko, maanaam mu dindi ko ngir bañoon guerre amat. Ak tamit azmatul xisaar al iqtisaadi wal inxilaabaat fi Amerika al latiniya. Bu fekkee ci wàllum nag asibaax naxwa tasallux bi, mooy tatwirul aslihat an nawawi, ndax dañoo commencé woon di gis ay arme nucléaire, lu ci mel ne al ittihad as-soviétique mujj gi am na arme nucléaire boppam, ci la loolu it fees na ci. Waaye bu ñu xoolee tamit itlaaxul axmaar asinaaiya, nga xam ne dañoo commencé woon di gis yeneeni mbir ci kii bi, ñu mën cee ràññee lu ci mel ne Sputnik ak al ittihad as-soviétique ak Apollo ak Amerika. Pour ñu tënk itlaaxul axmaar nag ci gàttal, mooy benn guerre la boo xam ne dañ ko doon amal comme ni mën nga ko tuddee guerre technologie, ndaxte dañ doon defar ay satellite wala ay genre yooyu noonu, ci jaww ji la doon amee. Ndax lu ci mel ne Sputnik boobu ñu wax al ittihad as-soviétique, Apollo ak Amerika, diggante al ittihad as-soviétique ak Amerika, kenn ku ci nekk da doon financé lu baree bare bare ci wàllum satellite ak yu aju ci loolu, nga xam ne ci wàllum jaww ji la. Guerre boobu aussi bokk na ci li tax li néewal doole al ittihad as-soviétique, mu ñàkk ci lu baree bari ci alal. Bu ñu xoolee ci nataa'iju al harbul barida ci côté alam bi, dañuy gis ne monde bi dafa mujj séddalikoo ci ñaar, mooy ñaari camp: benn bi nekk al ittihad as-soviétique, benn bi nekk al wilayat al mutahida al amerika. Bokk na ci nataa'ij yi tadaxulaat ajnabi fi duwali daif, nga xam ne étranger dañ doon commencé di am baat, buñ ko mënee tuddee noonu, mooy mën a soppandiku ci réew yu ndaw yi.
Bokk na ci aussi sibaaxu tasalluh an-nawawi, ñu commencé nag gis benn concurrence boo xam ne dafa doon amaat ci wàllum nucléaire, arme nucléaire yi, kenn ku ci nekk bëgg ko ëppale sa morom, mais bëgg ko gën a am la doole. Intisaarul xurub al iqlimiya, ñu commencé gis ay guerre yoo xam ne dafay am, comme lu mel ne guerru Iran bi, comme genre yooyu noonu commencé nag di bariwaat. Mais aussi bu dee ci côté ad duwalu mustaqilla hadisan, mooy duwal yi nga xam ne dañoo am seen indépendance te yàggul, ñu commencé gis doxootu indi lil indimaam li ahadil maaskarayni, nga xam ne dañ doon am benn pression pour mën a bokk benn ci ñaari camp yooyu noonu, mooy al ittihad as soviétique wala al wilayat mutahida amrika. Mais zuhuru xarakat adamul inhiyaas, ci noonu nag ci la xarakat adamul inhiyaas mooy benn yëngutu wala benn kuréel goo xam ne ñoom li leen tax a jóg mooy ne kenn ku ci nekk am na droit bañ a jéng jëm ci benn camp, mooy ba am nga droit bañ a bokk ci al ittihad as soviétique, mais mën nga bañ a bokk aussi ci al wilayat al mutahida. Nga xam ne ñoom liñ doon xeex mooy dañ al toppe lañ doon xeex, mooy dañoo gëm ne kenn ku ci nekk war na mën a demal boppam politiquement mais aussi armement. Kon liñ jàppoon mooy al toppe moom daa war a jeex ci wàllum ne kii dafay topp al wilayat mutahida wala dafay topp al ittihad as soviétique. Bu ñu xoolee guerre bi bi muy jeex, mooy kooku ñu tuddoon sànq, mooy Mikhaïl Gorbatchev moom noonu, wala Gorbatchev noo ko mën a tuddee, bi mu agsee ci commencé jiite al ittihad as soviétique ci atum 1985 boobu noonu, nga xam ne politique boobu mu indi woon muy indiwaat jàmm, waxtaan boobu amoon seen diggante ak tamit politique boobu mu indi woon ngir ne réew mi mën a xam ci, maanaam population bi mën a xam nan la réew mi di doxee ak lan mooy xew ci réew mi. Politique yooyu mu indi woon, loolu bokk na ci jeexantalu alxarbul barida. Mais tatbiqu islaaxaat boobu noonu mu doon def bokk na ci li ko waral, mooy al ittihad as soviétique mu bëggoon koo joxaat phase bi mu amoon, mooy kanam gi mu amoon, mu bëgg koo indiwaat. Mais suquutu jidaaru Berlin 1989 aussi, loolu bokk na ci nihaaya alxarb al barida. Waaye ittihad as soviétique daanu gi mu daanu atum 1991 bokk na ci nihaaya alxarb al barida. Bu dee ci mafahim yi nag, bu ñu xoolee alxarbul barida mooy guerre la boo xam ne ci diggante ñaar ñi ñu doon am, jàkkaarloo wuñ arme, maanaam songante wuñ, kenn ku ci nekk dóor sa morom wala dara. Bu dee siyaasatul ixtiwaa nag, benn muxaasara la boo xam ne muxaasara suyoo manu intisaariha, mooy suyoo yi lañ bëgg, lañ bañoon seen afkaar yi jaar tasaaroo. Mabda u Torman mooy bi nga xamee ne daamu duwal didda alxatar asuyoo, ndax al ittihad al wilaayatu mutahida dafa jàpp ne suyoo yi benn danger la boo xam ne bëggutoon mu jàll ba tax mu ko doon xeex. Waaye tamit xutatu Marshall benn plan la wala benn projet boo xam ne américain ñoo ko tegoon ngir jàppale Europe. Asatar al hadid yi buñ ko waxee mooy Europe bi nga xam ne dañ ko séddale woon ñaar, ñi topp al shuyu'i, ñi topp al somali. Bu dee adamul inxiyaas bi nag mooy xarakaat yooyu ñu doon wax, nga xam ne ñoom bëgguñu bokk ci al wilayatu mutahida, mais bëgguñu bokk aussi ci al ittihad as soviétique. Kon loolu mooy al xarbu al barida bi nga xam ne diire na 40 ans, waaye aussi changé lu baree bari ci àddina bi. Te fi mu mujjee mooy al ittihad as soviétique dafa daanu, al wilayat al mutahida nekk fi resté doon ki nga xam ne nag mooy diriger àddina bi. Kon loolu lañu indiloon, incha allahu rabbi, di wax ngeen abonné ak yaatal vidéo yi. Képp koo xam ne gis na ci lu leerul, mu signalé ñu ko ci commentaire, ñu gën ko leeral, incha allahu rabbi. Dinañ jëkk ci xadiyat al Palestine, incha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.